Gasoil la ak ndox, parce que tuyau SAR bi moo nekk suñu ginnaaw kër. Léegi nag yàgg na génn nag, waaye bii da si raw. Daan na génn ay temps, daan nañ ko yàgg nañ ko wax waa SAR yi, ne leen kaay leen xool seen tuyau bi, parce que gasoil bi sonal nañu ba suñu robinet yi da siy génn, da siy génn. Yàgg na leen wax kaay leen xool seen gasoil bi.
Yàgg na fi, yàgg nañ ko déclaré, mosuñu gis kenn ko. Bu ñu waxee dañuy ñëw fattaka dem seen yoon, gas si ginnaaw bàyyi ko noonu dem seen yoon. Yàgg na si kër gi. Ñun suñu yaay dafa xëy rek dee ndax nooyi gasoil bi. Sama rakk jee ñaari doom dañu xëy rek gaañu kenn ñëpp ndax gasoil bi. Kër gi ñëpp am nañ feebar.
Waaw, parce que samedi bi xam nga ndox maa ngi fi, liggéeyuñu. Bañ na ko ba dañoo coupé courant bi, liggéeyuñu toute une journée. Mais biñ ñibbee ba toog ay 20 heures, 20 heures lañ ñu woo nañu seen place baa ngi tàkk. Parce que ñun Pout lañ dëkk, boobu ñu ngi Pout ak boobu ñibbi nañu, si lañ taale suñu oto yi daw ñëw. Pratiquement biñ ñëwee fekk nañ lépp tàkk ba jeex.
Gasoil bi nag yàgg na di génn, surtout man sama néeg fa la daan génn chaque année. Chaque année moom sama néeg lay génn, war na mat 5 ans, 6 ans. Sama matériel chaque at dama koy génnee sànni ji, mais xam nga lu Yàlla jeexal mu jeex. Amaana tey la ko Yàlla jeexal ba kilifa yëpp jot ci.
Sama rakk bi dimb dafa jékki-jékki daanu, fatta daanu. Locataire bi tamit sànq tàng la mel lu jékki daanu fii nii, mu yóbbu ko hôpital. Waaw, affaire bi métti na loolu. Gasoil bi sonal nañu, ndox mi sonal nañu, wax dëgg Yàlla.
Boo ñu xoolee sax xam ni wéruñu, ñëpp am feebar ndax gasoil bi. Yàgg na fee bala, yàgg nañu woote, yàgg nañu wut ku ñu dimbali. Ñi ci des nag ku nekk nag sa version, waaye ñun moom dañu bëgg ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Suñu papa mag la te amuñu ay doole, ay jigéen kese lañu. Ku ñu fi jëlee la ñu bëgg ñun, dimbali ñu, wutal ñu nekkuwaay bu baax, ñu jëlee ñu jógee fii.
Booy nee nañ ñi ngi ko doon jéem a fay, mais mënuñu ko fay parce que flamme bi dafa amoon doole. Comme gasoil buy tàkk la ak essence dafay am doole, mënuñu si dara. Mais bi sapeur yi ñëwee par la suite lañ ko fay, mais fekk biñ koy fay booba bagage yëpp lakk na, ah lépp lakk na.
Gouverneur ñëw na, monsieur le maire bi ñëw na, waa SAR wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñëw nañ, kilifa yëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy doog a jot, ci la ñu ñëw indi ñu fii. Ba ñu ñëwee dañuy ne ndax yéen lii ngeen di dund, ma ne leen ñun de li la ñuy dund, sama matériel, samay mat la lépp, ñi ma dëkkal xam nañ ko. Bu ndox mi kiiwul wàccoon, boo leen demoon sama néeg man génnew ma dara, amatuma lu may génne foofu, lépp a yàqu.
Dégg naa préfet ñëw na fi ak ñoom, mais biñ fi ñëwee ñun démb la ñun fekk ñu fi, xam nga, parce que démb fête la, ñun ñëwuñu fekk ñu fi, mais li ñu wax nag xaw ma lan la ñu wax.
Waaw, démb la ñu fi indi, jox ñu 15 matelas ak xaalis, ne leen gérer leen ko ba suba dinañ fi ñëwaat. Tey la ñu waxoon dinañ fi ñëwaat, waaye ba léegi gisaatuñu leen. Xam naa ni ci kanam tuuti dinañ fi ñëw.
Ku ñu dimbal daal lañ bëgg. Ñu ngi nii indi ñu si école bi, teg ñu fi, ñoo ngi nii toog di xool, gisuñu, gisaguñu kenn. Gouverneur ñëw na fi démb ba wax dem dinañ yónnee ay matelas, 15 matelas lañ yónnee ci kër ga nga xam ne presque 40 personnes fi ne. Ndax paa bi dafa jaboot, ay doomu jigéen ñëpp ngi ci biir kër, ay doomu góor ñëpp ngi ci biir kër gi, ëpp nañ 40 personnes. 15 matelas lañ fi indi, ñaari famille ku ne 7 matelas. Du ventilo, du dara, moustiquaire du dara, ñoo ngi nii ci yooyu lañ tëdd. Man damaa fanaan toog xool ba set.
De toute façon ñun amuñ leen luñ si def parce que am nañu ay responsable am avant, à part ñun am na ñeneen responsable ñoo xam ne ñu ngi siy taxaw, te ñi ñu war a contacter dañ leen contacter, ñi ko war a topp dinañ ko topp.
Sama ñaari doom dañoo feebaroon ba ñu entré leen hôpital. Ñoom sax gouverneur ba mu ñëwee gis na leen. Waaw, dañoo feebar ba ñu entré leen hôpital. Sama doom bu suñuy xar yëpp a dee, gasoil bi lu mu laal mu dee. Waaw, sama néeg nag wax dëgg Yàlla ci la gën a garaaw. Chaque jour oto bi sama néeg lay vider, bu ko vider balaa am 30 minutes affaire bi génnaat.
Non, bi nab bi ñëwee la ko génne, bi nab bi ñëwee la ko génne. Mais li ma xaw a jaaxal mooy ñoom une semaine avant lii di am, ñoom xam nañ ne gasoil a ngi fi, parce que ñi ngi doon ñëw si kër gi ak seen i citerne di ŋàcc di tànk gasoil bi une semaine avant, xam nga kon xam nañ ne am na gasoil.
Xam naa gasoil bi amoon na ay temps ñu koy defar, bañ koy defar xam nga day am lu tuuru, xam naa tuuru lu mu tuuru li chaque nawet su ñëwee day génn. Xam nga ndox dafa diis, gasoil bi dafa oyof, léegi ndox mi da koy yëkkati, ma bu ko yëkkatee ba nawet bi jeex ba ndox mi wàcc da ngay gis moom mu dellu. Man noonu lay def sama néeg, bu delloo ci laay wax xale yi nañ ko raxas. Sama néeg boo fa duggee da ngay gis ay bande bande, at bi bu defee bande bi beneen at day yéeg, beneen at day yéeg, mais at bi da cee raw, dafa dem ba yéeg sama armoire.
Nañu dimbali ngir Yàlla ak rasulillah, état bi ñëw dimbali ñu jëlee ñu fi, ndax lii état rek moo ci mën dara, ndax yàgg na ci kër gi, gasoil bi yàgg na bala di xeli ci kër gi.
Bu njëkk a taw bi mu njëkk a taw si la affaire bi xawoon génn nii, bi mu génnee ñoom ñëw nañu fi ba gis ko. Après nag tawu vendredi bi ak ndox mi dégagé fii parc génn nii moo yëkkati affaire bi parce que nappe bi yëpp gasoil la.
Keroog bu may génnee samay bagage damay génnee di jooy ndax lu ma yëkkati dootul amati njëriñ ndax gasoil bi dafa fort. Waa SAR tam wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, bañ koy njëkkee yëg Am na ñi nekk mobile fii, am na kuñ ciy wax Ngom ak yeneen ñetti ñëw nañ, mais xaw ma la ñëw nañ ba sama néeg di ma massawu.
Dañuy ñëw xool dem defar dem seen yoon. Bii yoon nag dafa génn ci néeg yi gën a xeeñ te yàgg kër gi boo fa duggee naka jekk doo mën a nooyi. Wóoru sax ñëpp am nañ feebar. Moo ñëw ba nii nii li ngay nooy nii moo tax ci lañ doon fanaan, ci lañ doon yendu. Sama rakk yëpp ci lañ doon fanaan, ci lañ doon ñun ñëpp ci lañ doon fanaan, ci lañ doon yendu.
Commande la boo xam ne dañ ko defar, mi ngi ne borom xaalis bari la si def, defar nañ ko lépp ah lépp livré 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 rek a si desoon, mais tàkk na ba jeex tàkk.
Ay jàmbaar lañ, ñëw nañ ba gis ko, ci lañu ne ñoom dinañ fexe kilifa yi yëg ko. Kilifa yi ndax bañ ko yëgee ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla ñu indi ñu fii ne nañu toog fii daal ba ñu defar ko ba pare, buñ ko defaree ba pare ñu xool solution.
Mais Sarr amul ñu leen lancé parce que koy lancé message day fekk gisul, mais ki ñëw ba gisal boppam moom ñëw nañ ba gisal seen bopp, xam nga kooku loo koy waxati.
Nguur gi maa ngi koy ñaan, ñun yàqule nañu, nit ñu defaraatal kii bi ndax ñun fii rek la ñu xam, fii rek la ñu xam, nañ ñu ko defaraatal. Bu ñu ko defaralaatee ñu seet ni ñu dimbalee parce que ñun ñëpp a yàqule, ñun ñëpp, surtout ndax ñun suñu kër moom moo jël raw gàddu bi. Ñoom gis nañ ko, ñoom dugg nañ fa ba gis ko moom.